Baye Moussa, ñii di nas palang yi, Ousmane Sonko leen dàq politique fuuf. Nee ma benn. Ñi mu àndal ëpp fidélité fuuf.
Ñaar.
Nee ma ñaar. Dañoo am lu ñu doy ñun lu bokkut ak xullooy dualité muy focus bi.
Ñett.
Nee ma ñett. Ñeenteel bi, li ñuy dund ci souffrance ak coono la ñu bëgg a soppi. Te date bi nogee war a jël kay gi bu togg ceeb bu neex la 25 la.
Ñeent.
Nee ma juróomeel, foofu laa jeexale. Mooy dañoo bëgg a simmeeku.
Ok.
Comprendre ngeen simmeeku?
C'est-à-dire?
Jaanu ñàngoor ci àll bu matee nu muy def?
Simmi der ba.
Der boobu la ñu bëgg a simmi.
Ba mu set.
Yéeme na.
Ñun yooy nañu. Rafle nañu. Ñun banque nañu. Ñàkk nañu. Ñun dëkk suñu dëkk neexul, suñu li ñuy lekk cher na. Li sama benn xarit bu nekk États-Unis doon wax, mu xaw a reetaanlu, et pourtant boo ko joxee valeur lu am solo la. Nee na Sénégal koo gis mu ngi siiñ, nga foog ni day reetaan, reetaanu, daa fange, daa xiif.
Daa xiif, oh.
Xalifa, réew bii tey mënoo distinguer ki xiif ak ki suur.
Déedéet.
Billaahi, ndax coono bi nga xam ni coono habituel la bu askan wi dund. Tey doo mën a pratiquement remarquer, c'est un peu social li ma la wax nii. Doo mën pratiquement remarquer Moussa Thiam jamono ji mu xiifee ak jamono ji mu xiiful. Parce que toujours même mine bi lay am. Parce que ñun ñëpp la souffrance ak coono dem ba njatt. Mais ku ñu ko teg? Am réew dafa war a développer. Am réew dafa war a yokk. Am réew waruñu ko pàccoo. Am réew waru nekk ci loxo yi ñenn kese, ñeneen ñi duñ ci yëg seen bopp. Voilà la réalité.
Léegi Khalifa, nga baal ma rek, El Hadj dafa laal ay sànq, ma jël ay notes ci li mu doon développé, muy lu am solo. El Hadj, kon nguur gi commettre bi nga xam ne def na ko ci ay erreur tey, su démb doon tey ba waral tey muy dugal ay recours contre Diomaye, léegi romb nañ loolu yépp di jéem a prôné sax ay dualité. Erreur yi tey mooy su démb doon tey, tas gi mu tas Pastef, ex Pastef ñëw ëpp doole, tëj gi mu tëj Sonko, Sonko mel ni lu gën a maam gën a féete kaw. Tey bu démb doon tey, est-ce que Bassirou Diomaye bi casier judiciaire am vide, doonuñu ko woon condamné mu tëdd la muy tëdd génn, soit que ñu mën a taqal ko maam erreur yooyu ñu def tey, est-ce que bu démb doon tey dinañ ko defaat? Parce que biñ koy def defee wuñ ko xel, mais dañ ko defee comme acharnement xol.
Xam nga Baye Moussa, jëf-jëf ju tegul ci yéene ju rafet du mat mukk. Mooy li tubaab di wax un crime n'est jamais parfait. Ñoom bi ñu toppee Bassirou Diomaye, bi ñu ko tëjee 3 weer, bu ñu ko bàyyi woon wala ñu tëj ko 6 mois, bàyyi ko, defal ko condamnation 6 mois, Bass du mën a nekk candidat tey. Pourtant texte baa ngi fi, mais Yàlla wanu leen ko. Waaw, da leen di wan doole Yàlla. Donc lëndëm te googu nag Yàlla nëbboon leen. Lëndëm te googu mooy demaat ba le 25, incha Allah.
Incha Allah.
Fii amul dualité. Fii àndandoo frère la. Fii Baye Moussa, mu ngi mel ni kër kilifa diine yi, seetu bu toj la, ku nekk da ngay jël bi ngay seetoo seetoo ko. Tey par exemple bu ñu nee Mame Hadji Malick wala Mame Serigne Touba, seeni ay sët, yow bu la neexee gis benn sëtam bi nekk Dakar muy sa sëriñ. Bu la neexee gis benn sëtam bu nekk États-Unis muy sa sëriñ. Kër kilifa diine yi seetu bu toj la, ku nekk da ngay jël sa bos. Changement bi ñu bëgg Sénégalais yi, kenn ku nekk daa téye seetoom ak fa muy gisee boppam. Léegi seetu boobu nag daf ci am benn seetu bu toj, ñu balewaale ko, def ko ci poubelle bi, te waruñoo nangu ñu tuuri ko, muy les recalés. Ñooñu dinañ ñëw de. Les recalés yooyu dañoo war a ñëw. Bu ñu ñëkk, bu ñu jouer kenn benn coup. Ça me fait rire man. Ça me fait rire seen ñoom seen rencontre bi ñu def bëkk démb et permettre Aly Ngouille Ndiaye nekk ci seen biir, jël parole di attaquer nguuru Macky Sall. Alors moom qualifié na, Aly Ngouille Ndiaye recalé wuñu ko. C'est-à-dire man dama ne waaw, man ñii seen muus fu mu ne?
En même temps bokk ci bilan bi.
Ñoom seen muus fu mu ne? Yow Aly Ngouille Ndiaye moo organisé élection présidentielle 2019. Aly Ngouille Ndiaye validé nañu ko, candidat la. Mu ñëw ci xeexu les candidats recalés di fa jël kàddu. Waaye ñii mën ñii ana seen xel? Mais muus ku ëpp nag da lay yeewu. Fu ne ñoom bu ñuy seet seen ay xel, seen ay intérêt, di xalaat nañu gëmm dóor.
Nañu ñëw seey ci opposition bi pour ñu indi changement ci Sénégal. Bu ñu fi nekkee di xalaat, Sénégal yi dañ leen di weddi de, dañ leen continuer ci chemin bi ñu nekk ni. Gars yi ñu leen di commencé découvrir de. Parce que ñu ngi commencé xam ni kenn xamul lu ñu bëgg lan la. Kenn xamul lu ñu bëgg lan la. Dañ leen a recalé, bàyyi. Nañu ñëw ci opposition ba leen neexee, nañ jàppale Khalifa Sall, nañ jàppale Déthié Fall. Bu leen ñëw Pastef, d'accord, kenn demandé wu leen loolu. Bu leen dem PUR, d'accord, kenn demandé wu leen loolu. Mais au moins firndeel leen fi ngeen féete ci opposition bi. Mais yow nga ne da ngaa mere Conseil constitutionnel, da ngaa mere Macky Sall, di def benn rencontre ndax dañ la kale, ngay demandé ñu xoolaat l'impossible. Xoolaat l'impossible mooy defaat xoolaat parrainage bi. Le coup est déjà parti. Ngay jéem a demandé loolu, kalaame Sénégal amul njëriñ. Finalement nga ni da ngay kalaame nu mu tudd, cour de justice bu CEDEAO amul njëriñ, mujjul fenn. Léegi finalement nga toog xajal Aly Ngouille Ndiaye mu ñëw toog ci sam ndaje di fa jël kàddu.
Te moom dem na.
Moom qualifié na te moom Macky Sall la àndoon.
Ah.
Waaye léegi nag ñoom ku ñuy joué.
Dëgg dëgg.
Moom a jaaxal.
Man kay sama tubéy xarit, bu ma gisee sama noon sol ko, bu ma bàyyiwul xarit ba itam dinaa laaj xarit bi nan la noon bi def ba jot ci tubéy Dañu waxante dëgg.
Oui.
Ñoom nañu wax fi ñu féete, waa recalé yi nañu wax fi ñu féete, Baye Moussa.
Voilà, justement Baye Moussa, ci xoolaat impossible boobu sax la ñuy des ak ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Karim 2024. Ñoom amal nañ ma manifestation wala peut-être conférence de presse sax laay wax. Ñoom nag nee nañu dañ leen a war a réintégrer waat ci li nga xam te moom mooy ci liste yi, ndax dañoo bëgg a nekk candidat te ay candidat lañ ba léegi. Dafa mel ni nanguwuñu ba tey.
Xalifa, man maa ngi doon xaar kàngam yi nga xam ne tey ñooy doxal parti bi bu fi Ablaye Wade nekkul, ñu toog wax, nga xam ne yow kàddu gu officiel lay doon, doon da ki wax kilifa la, mais ku ko wax loo. PDS, li ma waxoon rek, ñoom la, ñoom la. Bi seen parti bi tollee ci benn dimension bi ci élection législative yi, dañoo ñëw def intercoalition ba amee ci 25 sièges ci Assemblée nationale. Léegi tollaat nañ ci beneen cas bu critique, bu fekkente ne li ñuy wax ay opposants lañ bay utiliser waat mot boo xam ne ñoom ñëpp dañ ci diaboliser woon Ousmane Sonko, muy gatsa gatsa. Te baatu wolof la nag, xëy na ku déggut olof moo koy ñaawlu. Ku ma def ma def la la. Ku ma wokk ma xuri la. Olof la, ku déggut olof moo koy ñaawlu. Tey ñoom ñooñu résistance la ñuy woote pour ñu mën leen a delloowaat ci biir course bi, seen candidat bokkaat. Mais le coup est déjà parti. Li fi des nag mooy bu ñu amee choix wu neutre nañu neutre woon 2019, nañ ko déclarer officiellement, sénégalais yi xam loolu moo leen topp ba tey. Bis bu Karim ñëwoon, siège vide bi mu bàyyi woon, PDS bàyyi woon ko, boycotté ay élections, day impacté wu waat. Liñ fi amaat akus néew, intercoalition moo leen ko may, muy Yewwi Wallu. Mais PDS seul bu demee, liñ lay gëmloo mooy même électorat wu mi ngi ko téye ba tey, mi ngi ko téye. Dëgg la, parti bu structuré wu la, mi ngi am appareil politique am, mais xam nga lu fi nekk, mami, kenn mënul marqué sa jamono, marqué jamono jàmbur.
Déedéet.
Kenn mënul marqué sa jamono, marqué jamono jàmbur. Yàlla may na la nga ñëw marqué sa jamono, wane lo li nga mën. Abdoulaye Wade 26 ans jàpp 27 ans mu nekk ko ci opposition bi, doomam pourquoi pas mu toog résister loolu. Tey ñi ko doon wax naan Karim dañ ko exilé, dañ ko nangam, ñoom ñëpp ñi ngi ci nguur gi ni patt di jàppale ki exilé woon Karim, ki ñu doon diaboliser ne moo exilé Karim. Tey Karim ñu rekale ko, ñooñu toog naan Karim moo nekkoon suñu candidat, tey ñi ngi ni pat. Lan la ñuy wax ci cas bi? Ñi ngi jàppale candidat bi prôné continuité. Kon ñi des ci biti, man dama naan c'est xam nga lu muy nuru man, ku sa ceeb niin nga ni pat, ku sa ceeb niinul xajam nga yuuxu pour bañ put goo xamante ni day dagg. Bëgg ñu niinal sa ceeb ba mu ratax ban. Loolu lay nuru nga fàtte yow askan wi tax ngay exister, ndax booy wootee mobilisation ñoom la, sooy woote pour ñu voter la ñoom la, fooy woote ci ay rencontre bëgg a woote rapport de force ci mobilisation askan wi la. Askan woowu tax ngay exister nag da nga koy fàtte. PDS li fi des nañu ñëw ranger wu dem taxawalaat ci biir coalition yi, waxtaan ba dëgër, wala bu leen neexee ñu bëgg a xaru politiquement, seen li njabootu libéraux gi lañ bëgg mu continuer, nañ dem soit même bu dee Amadou la, même bu dee Amadou am nañ droit, nañu jàppale nguur gi ci biir Assemblée nationale ba la mu bëggoon tey foqati poste député Mimi Touré.
Motion de censure opposition bi déposé ko, ñu bañ ko appuyer, ñoom tamit nañ continuer noonu ci biti, en dehors Assemblée nationale, gunge continuité bi. Après ñoom lu ñu ci jëlee ñu kii ko. Mais kantaaka nag Karim moom, Massamba génnewu ko, Macky Sall génnewu ko, Conseil constitutionnel seppiwu ko, loi bu Sénégal moo ko ci génne ci course bi.
Voilà, c'est important. Hadj Mansour, ndax du PDS 2019 lañ nar a gisaat, mooy abstenir?
Waa PDS daal, Khalifa, dañuy bon, man cinéma laa ko jàppe quoi. Waa PDS dañuy cinéma rek. Ñoom bi ñu waree falu, falu nañu. Fi Abdoulaye Wade nekkee doon na dox, ñu ngi doxal. Loolu kenn werantewu ko. Beneen style bu politique la ñu soxla, beneen démarche bu politique la ñu soxla. Gis nga ñoom waa PDS nañu nawloo Sénégal yi tuuti. Ñoom dañu am candidat bu ñemewul teg tànkam Sénégal. Dañu am candidat buy gérer lépp ak WhatsApp. Defe naa sax léegi amatul WhatsApp. Dañu am candidat boo xam ni ñëwul Sénégal. Karim Wade ba mu taxawee def discours am Qatar, boo nee jàkk kanam gi nga xam nit, nga xam ni ki waajul. Yaa yooyu waxuma leen ko. Ne la nee na Karim mi waajul sax pour ñëw Sénégal. Coono politique fii, coono campagne fii, booy seeni commentaire ak seeni ay saaga, na ngay nekk gentleman pire pour mën ko affronter. Sénégal mel noonu, bu nooyee doo fi dox. Benn ñaari bi waa PDS bay nañu seen waar. Moussa wax na ko, mënoo dund sa jamono bëgg a dundal kenn keneen jamonoom. Ñetteel bi ci des mooy waa léegi ñi doon wax démb, léegi dindi cas 2024, enlever Karim Wade, ku ne PDS kan moo nekk PDS bu dul seen siège bii?
Foofu laa bëggoon ñëw sax, El Hadj Mansour. Foofu laa bëggoon ñëw parce que 2019 ñoom bokk ci élection, dañoo s'abstenir ko benn ñaar. 2024 ñu am benn candidat unique muy Karim, te ñoom ñu xam ne ñu am raison yi tax Karim exilé wu dem boobu la tegul tànkam Sénégal. Lan la PDS di jouer?
Non, est-ce que ñoom xam nañu li tax Karim dem? Li wér te wóor moom man.
Mais ñoom leer nañ dafa exilé nañ ko.
la ma Non, la ma waxoon démb ak bërkaati démb mooy Karim Meïssa Wade, doomu Abdoulaye Wade, sëtub Mor Talla Wade, bu jógee Sénégal dem Qatar 6 at te mënta delloo si boppam ci sago, yërëm koo gën di ko yedd. Nit du nax boppam. Nit du nax boppam. Ma ne Karim Meïssa Wade, doomu Abdoulaye Wade, sëtub Mor Talla Wade, Sénégalais pur, Kajoor Kajoor bu ñaawul bii, dem Qatar mënta ñibbisi fii.
Yërëm koo gën a yedd.
Yërëm koo gën yedd ko. Ñi koy tàccu nag naan ko yëgsil, dañoo sawar dong tey nax seen bopp. Karim li ko génne delloo siwu ko de. Karim guddi lañ ko defar passeport, guddi lañ ko génne Sénégal, jamono ju internet bi coupé, lamp yi fay. Waaw, wolof nee na ndey ju mat ndey bëccëg lay dox, gor yi di ko gis, waaye ndey bu matul ndey guddi lay dox, xaj yi di ko boobu. Yéen ki yàgg ngeen dégg wolof yi taasu loolu. Karim nag guddi la dox, ñu coupé lamp ak internet, defal ko ay kayitam guddi, mu duggal roppalaan guddi, génn Sénégal guddi. Xeetu génn boobu dellu soit Sénégal bëccëg du yomb de. Yow ndax nit du ndax boppam. Y a des choses yoo xamante ni bii pour nga gëmloo ko nit ñi day fekk rek yow ngay nelaw, bëgg ko la wéttali ci nelaw yi. Ñun luy dox la ñu wax. PDS doxuñu, dañu marqué seen temps ba noppi. Dañu marqué seen temps ba noppi. Wax dëgg Yàlla, jéggal nañu leen. Baye Moussa, PDS ñaar dong koy tudd, ñaar. Mooy ki xamul li fi PDS def, ki xamul li fi PDS def ak ki doyalagul ci nguuru PDS. Maanaam li ma doon taxam ko ci PDS ba léegi sàllewul ci gémmañ gi. Ñaar ñooñu doo nga desee PDS. Mais ñi dund jamonoy PDS comme ñun ni ñu dundee jamonoy nguur gi fi nekk nii, ñu dund ko nii. Non, ngeen xamoon fi PDS tolloon, na mu meloon, la ñu sañoon, la ñu antanoon, li ñu fi yàq, li ñu fi sabab. Fii daal PDS man kenn dong la ñu fi tudd ma tàcc ko, ndax at ya ak la mu osé faire muy Abdoulaye Wade. Wax naa ne Abdoulaye Wade moo jëkk a ñëw ci àll bu kenn nekkul di bàcc leen fi ab tali, fekk ak dex biir Ndakaaru mu bàcc fab tali. Taleem boobu ñu koy tàccoo nag it nag, bul fàtte ni musiba bu waa Ndakaaru dund moo leen ko teg. Inondation ak dex moom kenn du ko tëj ci ab dëkk.
Yéeme.
Te pont ne fi.
Donc duñ koy tàccu tàccu ci li mu osé dindi indi fi autoroute à péage. Teewul musiba bu waa Ndakaaru dund moo leen ko teg. Abdoulaye Wade moomu fekk àllu nday àllu ndànd fay fay mu teg fa tali. D'accord, osé na. Mais loolu ñaata la ñu coûté?
Bari na.
Démb jox naa la ci benn exemple. Ma ni la waa PDS dañuy ñëw ni Moussa Thiam defal ñu tali. Moussa ni leen tali bi 1000 lay jar, bii 2000, bii 3000, bii 4000, ci même kii bi quoi, même distance bi. Waaw, ñoom nag am nañu sañ-sañ choisir bu 1000 bi. Ki ñu jël defal leen tali bi 1000, at lañ ci teg tali bi yàqu, ñu jël ko waa ji dugal kaso, xañ 5000 père de famille seen liggéey. Ba tey mu dund ci galère boo xam taxawul ba léegi, muy Bara Tall. Waa PDS a fi def loolu. Waa PDS a jël suufu mbaan jox ko ay étranger, ñu fay def manifestation ba ñu dóor fa bal mu daanoo. Waa PDS a caxat caxatee suufu Sangalkam bii ba ñu rey fa benn xale, Malick Ba, bal lañu ko dóor. Waa PDS def nañu fi lëf de. Waa PDS rek ngeen bëgg ñu imposer Karim Wade, te Karim bokkoon ci nguuru baayam. PDS moom la ñu naan te tëdd. Affaire bi amul complexe wala yeneen affaire. Ñun Sénégal la ñu wax, dañu bëgg ère bu bees, dañu bëgg a changer système, dañu bëgg a soppi méthode, dañu bëgg a yokk, dañu bëgg ay dirigeants yu ñu yëg, yu ñu respecté, dañu bëgg am suñu kàddu gu ñuy wax ci nit ñiy jiite. C'est ça. Loolu nag PDS bokkul ci ñi ñu ko mën a indil. Te PDS nag ëpp ñu ñu doole ci réew mi, gënuñu ñoo dëkk ci réew mi. Comme nguuru nañu ba noppi, nañu naañi te tëddi. Baye Moussa, yëf yi baax bu ubbi la, ki fa jiitu yaa màndi. Boo màndee nag demal nelaw, bul yàqal ñi naanagul. Waaw, ñoom naan nañu, màndi nañu. Ñii topp ci ñoom naan nañu, màndi nañu. Bu ñu yàqal ñi naanagul, ñii ñëwaat bu ñëwee daañu soppi aw naanin. Parce que naan wu jëkk wa daa salte.